Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan. Say kàddu yit rafetalal, sa jaamu gi na nga matal, saw yaram it nang ko yiwal ci barke weeru Ramadaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Guddik juróom benneel gi ci weeru koor, ku ci julli ñaari rakaa bu ci ne ginnaaw Fatiha, qul huwa allahu ahad, suratul Ixlaas 12 yoon, mel na ne ku julli ca maqaam Ibrahim 1000 rakaa, julli ca jàkke Makka 1000 rakaa, saraxe 1000 dërëm, léeg-léeg junni ñu xiif, te bu ñaanee des na nangu ñaan nga. Mel na ne itam ku jox ndogu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, te bu faatoo itam ca ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam bi des na ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya, te buy dekk itam dana ànd ak leer gu mel na jant, joxeeñ gëtt gu neex, te dana tàbbi àjjana, deesu ko hisaab, te ca mbooloom Yonent bi lay bokk ba liggéey, incha Allah. Salaamaaleykum. Bismillah. Touba ñu ngi jàpp 5h43 dog 19h20. Diourbel ñu ngi jàpp 5h44 di dog 19h21. Thiès ñu ngi jàpp 5h47 di dog 19h24. Dakar ñu ngi jàpp 5h50 di dog 19h27. Kaolack, Fatick, Kaffrine, Sédhiou, Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h45 di dog 19h22. Saint-Louis, Louga ñu ngi jàpp 5h41 di dog 19h18. Tamba, Kédougou ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h12. Matam, Kolda ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h15.
Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan. Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.